الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ñëwaat ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, muy kayfiyatul wusul ila lubaabil usul, muy téere bu jëm ci ilmul usul. Seen mbokkum taalibe di Mouhamadou Hawa Balla moom Sëriñ Moustapha Hafsa taalif ko mu jëm ci ilmul usul, di ko firi ni ci wolof ngir bëgg ku bëgg a jariñu man cee jariñu. Ñu tolloon nag fii ci alfarqu bayna al ilmi, bayna al fiqhi wal ilm. Waaw, maanaam alfarqu mooy séparation, maanaam ak xàjjale laal bayna al fiqhi ci diggante fiq wal ilm. Xam nga fiq ak ilmu bokkuñu, am nañu tuuti différence. Léegi loolu lay leeral fii ci buntu bi daal, ci loolu lay wax. Wal farqu, différence ba wala séparation, taqale ga, bayna zayni ci diggante ñaar yii, mooy al fiqhu wal ilm, mooy anal ilma naka ilmu te mooy xam-xam, am moo gën a matale min fiqhin ci fiq. Ak yi yow sama mbokk, wala tafhama na nga dégg. Maanaa bu ñu xoolee day mel ne ilmu moo gën a yaatu fiq, maanaam moom moo gën a matale. Waaw, day mel ne bu dee fiq moom spécial ci mbir lay jëm. Moo tax wal fiqhu fiq nag yaa axi yow sama mbokk axasu moo gën a jago, maanaam moo gën a nekk xaas minhu ci ilmu xindal usuliyin fa boroom xam-xam yi usul yi. Wa alamanhu na nga xam ko. Waaw, maanaam ilmu daa gën a yaatu ci fiq. Boo nee xam-xam rek day mel ne day nekk lu yaatoo yaatu, waaye boo nee fiq nag day mel ne dafa pàcc jëm ci am mel ni mbir wala ay mbir yoo xam ne daal spécial la. Moo tax mu ne is ngir kullu fiqhin bépp fiq kaana nekk na ilman di xam-xam yan fa boobu dana jariñ. Waaw, buñ nee la lii fiq la, jàppal na loolu xam-xam la boo xam ne am na njariñ. Waaye nag wa kullu ilmin bépp xam-xam laysa déet moom fiqhan muy fiq. Ismao na nga dégg. Waaw, du jàggante ne xam-xam yépp dañ koy jàppe muy fiq. Waaw, waaye mboolem luy fiq rek jàppal ne xam-xam la, waaye mboolem luy xam-xam duñ ko jàppe muy fiq. Loolu mooy tënk bi. Waaw, day mel ne fiq daa dugg ci biir xam-xam, waaye xam-xam duggul ci biir fiq. Maanaam xam-xam daa gën a yaatu, am na yeneen xam-xam yoo xam dañ ko jàpp muy fiq. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Fii it kon al farqu mooy teqale ga baynal ilmi ci diggante xam-xam wala jahl ak réer. Waaw, moom lay jàngale ci bunt bi. Wal ilmu xam-xam an tudrika, wala wal ilmu ilmu te mooy xam-xam rek, an tudrika mooy nga jot, mooy nga xam maa la nga xam ne alayhi nekk na ci moom wala nekk na ci kawam maalumu shay. Waaw, information mbir wala lu ñu maanaam lu ñuy xame mbir daal. Wa sami na nga dégg wala na nga déglu ilayhi jëm jëmam. Léeg-léeg nag ni ñuy firee baati wolof yi léeg-léeg day xaw a firi, ndax wolof moom xam nga pour nga mën koo firi mu tolloog baati arab yi léeg-léeg dana xaw a jafe tuuti, waaye nag yow miy déglu boo comprendre rek dana baax. Waaw, maanaam bu ñu la waxee ne xam-xam wala ilmu bu ñu la koy jàngal mooy mbir mi da nga koy xam ca na mu demee. Waaw, mbir mi loolu rek mooy tënk bi. Mbir mi da nga koy xam ca na mu demee. Waaw, ci misaal buñ ne lii ab téere la, yow nga jàpp ne téere nag mooy garab, loolu luñ ko jàpp muy xam-xam. Waaw, wala du maanaam du doon xam-xam bu jëm ci mbir mooma. Buñ ne lii xam nga ko wala Li maanaam mbir mi daal xam nga ko, day fekk mbir moomee da nga koo xamee ca na mu na nga xam ne noonu la demee, maanaam ca dëgg-dëgg na nga xamee ne rek maanaam noonu la demee, noonu la nekkee. Waaye bu fekkee da nga koo xamee ci beneen façon bu bokkut ak na mu demee ak na nga xam ne noonu la nekkee, loolu duñ ko jàppee muy xam-xam ca loola. Dana jox misaal léegi, moo tax mu ne li natasawar, nañu maanaam nañu nekk di image, di maanaam di xalaat nag, di jortu, yaa aqi, yow sama mbokk, bi zihni ci xel, ci di wax ne an na ñun jami an boole seen xayawaanul laxn. Waaw, maanaam baatub xayawaan dama xam nuñ koy firi ci wolof. Xayawaan nag mooy ndundet daal, maanaam comme mala lañu, waaye dañoo nekk mala boo xam ne dafa maanaam dafa am baat di wax, am làmmiñ di wax daal, am na laxan di maanaam di wax luñ mën a dégg wala luñ mën a comprendre, mën ko bind. Waaw, xam nga al insaan ci mantiq buñ lay jàngal ci yeneen téere yi dañuy wax ne al xayawaanu natiq, moo loolu mooy nit. Boo ne xayawaan kese léegi loolu yëpp mën nañ cee dugg, waaye boo ne al xayawaan an natiq nag léegi kooku moom nit lay doon. Kon ci misaal bu ñu ne ñun maanaam ay nit lañu, moo tax ma ne ani danaa jublu bi ci loolu, maanaam ci li ma doon wax léegi, nax nu ñun banil insaan, maanaam ñun doomi aadama yi, nantiqu dañuy wax, maanaam dañuy tudd bi lisaan ci làmmiñ, waaye laa nasal, maanaam duñu nekk di ngexal. Waaw, loolu boo ko waxee dañuy jàpp ne loolu xam-xam la. Waaw, nga ne ñun doomu aadama yi dañuy xalaat di wax ci sunu làmmiñ, loolu maanaam ab xam-xam bu leer la. Waaw, nit day wax, nit day xalaat di wax ci làmmiñam, loolu boo ko waxee xam-xam bu wóor la, xam-xam bu leer la, na nga ko waxee noonu la demee. Léegi nag mu daal di wuutee nag ci ba tey boo continuer mu gën a mu jox la yeneen misaal. Wal kawnu mooy lépp lu nekk rek lu bokkut ak Yàlla, muhdasun lu ñu sos la. Wa nahnu ñun nit ñi wala ñun doomu aadama yi rek, waaw maanaam ñun nit ñi, ñun doomu aadama yi, ñun mbindeef yi, xaadisoona way sosu lañu. Daalika loole ilmun xam-xam la, thaabitun bu sax, bu aji sax, alal yaqin ci lu wér. Waaw, bi nga waxee ne nun doomu aadama dañuy xalaat di wax ci sunu làmmiñ, daal di wax ne adduna bi dafa sosu, ñu ni dañoo sosu, loolu xam-xam bu wér la, bu leer boo xam ne nii moom kenn mënu ko weddi, ndax na nga ko waxee noonu la demee. Kon loolu la ñuy tuddee xam-xam, mooy mbir mi da nga koy xam ca na mu demee. Waaw, waaye nag soo ko xamee ca be ci façon boo xam ne bokkut ak moom na mu demee moom mbir ma, moom la ñuy tuddee jaxlu. Mooy lii wal jaxlu réer nag mooy jaxlu xaksul ilmi, moom mooy safaanub ilmu te mooy xam-xam. Mu jox la ci misaal ka tasawuri, lu mel ne maanaa nga nekk di xalaat wala ngay imaginer ala xilaafi kunhima, ci lu wuteeg dëgg-dëgg la nga xam ne lil amri ñeel na mbir mi. Waaw, mooy mbir mi doon lii nga xalaate ko wala nga jàppe ko leneen lu bokkut ak la nga xam ne noonu la demee, loolu ñu tudde jaxlu, te mooy ak réer, maanaam mbir ma da nga ko umpale daal. Mu jox la ci misaal, misal tasawur, lu mel ne ngay xalaat di imaginer bi am naa ci naka ñun doomu aadama nasalu dañuy ngexal. Waaw, xam nga loolu soo ne doomu aadama maanaam nit day ngexal, loolu am xel mënu ko nangu, maanaam duñ jàppe ne loolu xam-xam la, loolu ak réer la, mooy li nga wax wuute na ak dëgg. Waaw, mbir mi demewul noonu. Wala ba tey nga wax ne aw yaa aqi, wala yow sama mbokk, nga wax ne al kawnu li nekk mooy adduna bi dawaa man toujours azal, maanaam dafa doon maanaam dafa doon lu azalu daal, maanaam loo xam ne naka jekk dafay mas a nekk, maanaam doonul nag lu sos. Waaw, loolu boo ko waxee ak jaxlu la, maanaam da ngaa réere mbir ma na mu tëddee, ndax adduna bi demeewul noonu, mbindeef yi demeewul noonu, dañoo sosu. Loolu mooy li nekk. Moo tax daalika loolee nga xam ne moom nga jortu ba wax ko, yu sama def na ko tudde bil jahli ci réer, moom la ñu tudde réer. Wal nakun nañu nekk mufakkirina di way xalaat, ulama nekk ay borom xam-xam, bi kulli fannin ci bépp fànn. Kon loolu mooy li jëm ci wàllu alfarqu bayna al ilmi wal jahl. Leeral naa ko noonu, boo ko dégluwaatee ci teelu da nga ko xam bu baax.
Fii nag mu fay leeral li ñuy tuddee li ñuy wax taqsimul ilmi ila daruri wal muktasab. Waaw, maanaam xam-xam ci ñëpp boppam dañ koo xaaj, maanaam dañ koo séddale muy ñaar, muy xam-xam boo xam ne nii dañ koy jàppe xam-xam bu leer boo xam ne daal buñ ko waxee rek da nga koy daal di xam façon sax, maa laajut xalaat, laajut maanaam nekk di yàggal ak def yëf. Waaw, muktasab nag mooy loo xam ne nag moom il faut que rek maanaam nga xalaat ci ab diir, moom la incha allah dana ko leeral ci biir yëpp ba mu leer. Moo tax wa yuqassamu def na séddale al ilmu xam-xam li daruri, jëme ko ci daruri mooy ka jug pëng, yaa ax yow sama mbokk, wal muktasab ak loo xam ne muktasab la mooy lu ñuy fàggu. Walazim na nga taqoog, na nga taqunteeg al adab, adab te mooy teggin. Bu ci ne mu leeral la ko. Ama daruri yi daal daruri yi waa ilmu daruri yi mooy axi yow sama mbokk, loolu fa yujadu def na ko fekk mooy mi ngi nekk bil basar ci ab gis, maa mbir mi da nga koy gis bu ko defee am ca xam-xam. Waaw, ci misaal maanaam buñ ne buñ jekkee-jekki ne la suuf si wala jant bi daa fekk loolu da nga koo gis, bu ko defee loolu moom xam nga laajut te xalaat, bu saa yu ñëw suuf si rek fekk ne yow nga xam lan mooy suuf si, bu ñëwee jant fekk nga xam lan mooy jant, moom laajut xalaat bu yàgg wala settante la def yëf. Waaw, ndax li ko waral mooy da nga koo gis. Moo tax kon loolu ñuy wax daruri yi wa samhi ak dégg. Waaw, ba tey wala mu nekk loo xam ne xam-xam bi mi ngi la dikkee ci dégg, nga xam yow da ngaa yàgg dégg mbir mi. Waaw, dégg nga ko ay yoon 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 ba moom daal laajatut di maanaam nag di jëfandikoo sam xel ci lu yàgg, ndax da nga koo dégg. Wa sammin ak lu mel ne fóon. Waaw, sam mooy fóon, tabir na nga xalam. Waaw, loo xamee ne nii ci misaal nit ki bu fekkoon ne dafa dugg ci saal bi wala daf laa romb di xeeñ lat ko lañ, xam nga xam ne kii lat ko lañ la xeeñ, ndax da ngaa xam lan mooy xetuk lat ko lañ. Kon xam-xam boobu nga am ci li muy xeeñ maanaam daa fekk yow nga xam nga, ndax yàgg ngaa foon, yàgg ngaa xam lan mooy xetuk lat ko lañ. Bu xeeñee leneen it ci misaal, leneen loo xam ne fekkoon na mu yàgg laa xeeñ nga xam ko, loolu it xam nga kon danga maanaam da nga koy daal di xam fa sansa, du laaj ay kii. Daalika loolu xessun mooy xes, maanaam li nga xam ne da nga koy mën a idrak, maanaam da nga koy mën a xam xamin wu gaaw ci li ñuy tuddee alxawaasul xams. Benn nga gis ko, wala nga dégg ko, wala nga fóon ko, wala ci misaal waaw maa ngi jël kat bi wa dawqi ak dawqa mooy mus. Waaw, ci misaal nga xam gi ngay xam lan mooy cafkak suukar, wala lan mooy cafkak xorom, wala lan mooy cafkak leneen. Xam-xam boobu xam nga dafa laa dikkee ci ak mus, nga xam ne da ngaa mus mbir mi ba xam ko. Waaw, kon ci misaal bu ñu andi woon fii suukar, nga xam ne lii suukar la, da ngay daal xam suukar si li muy saf, ndax loolu laajut nga ciy xalaat xalaat bu yàgg, ndax fekk ne yow mus nga suukar ba xam ko. Lam sa ak laal ci misaal ni ngay xàmmee lu ñagas wala lu nooy wala yu mel noonu. Waaw, loolu it xam-xam ba nga cey am, loolu da nga koo laal ba xam ko. Bu ko defee su boobaa xam nga laajutut nga cay yàgg. Buñ ñëwee lii dafa nooy rek ci misaal, boo lambee rek da ngay daal xam ne lii nooy na, wala boog boo yàggee gis loola, soo gisee nga xam ne lii nooy la. Wa bit tawaatur ak ci tawaatur moom it danañ ko leeral lan mooy tawaatur. Daalika loola xissun mooy xis, lay sa déet bil xawaatir, mu ñu koy jàppe ay xawaatir. Waaw, maanaam duñ ko jàppe loo xam ne rek day nekk ci am xel ne te kenn du ko mën a expliquer. Maanaam lii moom mooy yi mën a yi nga xam ne mënees na ko capter ci al xawaasul xams, nga xam da nga koy gis comme ni ma ko waxe, wala nga dégg ko, wala nga fóon ko, wala nga mus ko, wala nga laal ko. Waaw, nga xam ne ko mën a xam doonu loo xam ne daal day maanaam day dugg ci xay bi yaat yi. Waaw, ama tawaatur daal, tawaatur fa mislul Mustafa mooy kem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñu tànn, nga xam ne ursila yónneef na ko moom yonent bi linnaasi mu jëm ci nit ñi, nabiyan mbir moom mu nekk ab yonent muxtafan buju bu ñu xeeñcu. Salla Yàlla na dool teral alayhi ci moom rabbuna sunu borom wa sallama te mu dollu góolu. Daalika loole ilmun xam-xam la thaabitun buy aji sax Dahran diiru jamono sama boo xam ne yëkkatiku na. Waaw, tawaatur mooy loo xam ne daal yàgg nañ koo wax, waaye depuis maam yi téeméeri at, junni at, yàgg nañoo ñëpp maase nañu xam ne daal am na yonent bu Yàlla yónnoon boo xam ne Muhammad la tudd, ci moom la Yàlla wàcce woon Alxuraan, defoon na ay mujisaat, def na ay karaama yoo xam ne def na daal mbir yu yéeme yoo xam ne ni ñëpp maase nañ xam ne loolu lu wér la, kenn mënatu koo weddi. Waaw, boo demee Makkat am na barabam ma nga fa, waaw, ñëpp di dem di ko siyaare, ñu gis aj gi, ñu xam ne lii moom moo ko leeraloon, ñu xam ne nii la ñuy ajee, nangam nangam yu mel noonu. Nga xam daal diw wax na ko, diw wax ko, muy toftaloo di dem lu yàgg yàgg. Waaw, loolu ñu tuddee tawaatur. Nga xam ne xam-xam boobu day nekk xam-xam maanaam bu leer boo xam ne buñ ñëwee yonent bi Yàlla ko yónni rek, yow loolu laajut, da ngay daal xam directement ne loolu mooy ni nekk. Moo tax waxat ata dikke ne moom yonent bi mooy andi na bi mujisaatin ci ay mujisaat. Mujisaat mooy loo xam ne nii jàngale woon nañ ko ca tasawudu saxaar. Mooy lan mujisa? Mooy loo xam ne nii moom miñ ko sàkku, waaw, dañ koy sàkku ci moom ba noppit su ko defee ñoom ñi ko sàkku ci moom duñ mën a def lu mel noona. Waaw, comme lu mel xar gi mu xaroon weer moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mënuñ ci du mujiz, mooy lu lay lottal yow mi ko sàkku ci ki nga ko sàkku, maanaam moom bu ko indee yow doo mën lu mel noonu. Moo tax mu ne waxat ata andi woon na, dikke woon na bi mujisaatin ci ay mujisaat yoo xam ne saddaqa dëggal na alay ci moom fi irsaali ci ak yónneem fa nutu xat ñu daat koy tudd. Waaw, mooy yonent bi def na ay mujisaat, def na ay mbir yu yéeme yoo xam ne nii nit ñi yàgg nañ ko jokkalante di ko wax, di ko wax ba mu doon lu siiw ba ñëpp xam ko. Kon bu ñu nee yonent bi Yàlla ko yónni, loolu laajut daal di nekk di xalaat wala refusé ak def, da nga koy daal xam directement. Kon loolu ñuy tuddee xam-xam ak daruuri yi mooy bi nga xam ne moom da nga koy daal di xam xamee nu gaaw, daanaka laajut di ca yàgg ko def yëf, daanaka daal moom mën naa gën a gaaw lool. Mu wuteeg bii nag mooy amal la si daal li nga xamee ne nii yasduru dana jóge, mooy dana gonge ko min iktisaabin ci ak fàggu, fa huwa moom sawfa yati xal seen naa dikki alxabaru xibaar ba, mooy wax ja ilayka jëm ci yow, mooy li ñuy bëgg a wax nii. Daale ko loolee mawduun lu ñuy teg la ala istidlaal ci istidlaal, mooy ak sàkkoo tegtalu, wa nazar ak nazar mooy settantal xool. Istami na nga déglu ilal maxaal jëm ci wax ja. Waaw, buñ ne ilmun muktasab nag mooy xam-xam boo xam ne nii dafa sukkandiku, mooy dafa tegu ci istidlaal ak nazar, mooy dañ koo càmbar, xoolaat ko, segg ko, seggaat ko ba am ci yaqin nag daan ne lii la, wala boog ñu am ci njortu lu dëgër. Moo tax wa kullu fikrin bépp xalaat boo xam ne adda dafa jooxe, mooy dafa àggale li yaqinil ilmi jëm ci xam-xam bu wér boo xam ne yaqin la. Wa zaaka loolee nazarun, moom la ñu tuddee nazar. Waaw, moom la ñu tuddee nazar yi. Yaa xaw mi yéen sama nit, aw wala yaa xëy sama mbokk, al fikru xalaat ba adda àggale na li zannin jëm ci njort raajax bu aji lënk, ukun nekkal abdan di ab jaam shakuran buy ab santaakoon saalix boo xam ne bu baax la. Waaw, xalaat boo xam ne nii yubbe na borom mu am yaqin ca lam doon xalaat, mooy da ngaa xalaat di xalaat bu mujj nag nga am lu la leer ci mbir mi, wala boog boo amul lu la leer 100% am nga njort lu dëgër a dëgër. Loolu ñu tuddee ilmun muktasab, wala ñu koy wax nazari yi. Waaw. Waaw, moom la ñu wax ilmun muktasab, nga xam ne moom day sukkandiku ci istidlaal ma ak nazar yi. Bu ko defee nag wa talabu dalil, sàkku dalil, summiya tuddeef na ko bi istidlaal, wa dalil moom dalil yëpp boobu ñu daat koy tëdd bil isaal. Ani danaa jublu bihi ci moom alatuhu ab jumtukaayam al muwassila, nga xam ne moom mooy àggale, moo lay yóbbu ca mbir ma. Buñ ko waxee fii nag waxoo moom xunaa fii alquran mooy alquran, rabbi sama borom anzalahu wàcc na ko moom alquran, wa sunnatu rasul ak sunna su yonente bi mooy alquran ak sunna. Salli Yàlla nga loolu tere, sallima Yàlla nga dolli wóolu alayhi ci moom yonente bi, yaa rabbi ya sama borom, o man ak képp koo xam ne intama, o man ak ka nga xam ne intama askanoon la ko jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi bu ñu istidlaal mooy lan? Mooy da ngay maanaam da ngay sàkkoo wut tegtal. Waaw, da ngay sàkkoo wut tegtal. Léegi lan mooy tegtal bi? Tegtal bi maanaam mooy li lay yóbbu ci, maanaam li nga xam ne moo lay mën a andil li nga soxla.
Maanaam ci atte yi, boo soxlaa ab atte da ngay dellu, maanaam da nga koy wute ci fa nga xam ne mooy tegtal ba. Tegtal ba nag moo lay jox li nga soxla. Loolu nag buñ ko waxee moom tegtal bi mooy loolu, mooy alxuraan ak sunna rek lañ ci jublu. Waaw, kon loolu mooy li ci nekk. Kon daal ilmun muktasab mooy loolu, mooy xam-xam bi nga xam ne moom melut comme bee nga xam ne yow suñ ko waxee rek da nga koy daal xam fa sens. Bu ñu nee suukar, xam nga fa sens da nga xam ne suukar moom mooy lu saf, suukar mooy lu saf. Bu ñu nee xorom da nga koy xam rek sama, ndax lu ci ne da nga koo mus. Waaw, laajul ay xalaat ak def li bu bokkut ak lii nag. Lii nag moom il faut que da nga cee xalaat càmbar ko ba mu jox la nag njort lu wóor a wóor, wala boog mu jox la yaqin ci mbir ma. Su ko defee ñu daal di tudd, ñu daal di xam ne lii moom xam-xam la boo xam ne yow yaa ko fàggu, mooy moo ne yaa utiliser sam xel ba am ko. Lépp nag nga teg ko ci istidlaal, nga xam ne day am foo xam ne fa ngay baase wu. Bu dee ci usul moom baase wooyukaay mooy alxuraan ak sunna. Waaw, danañ ko wax fee ci kanam tuuti bu ñuy leeral usul fiq. Fii nag mu lay wax alfarqu, séparation ba tey bayna zanni, diggante njort, wal wahmu ak wahmu mooy def deflu, wa shakk ak sikk sàkk. Xam nga yëpp fi ne ci wolof yi dañuy wax njortu, sikk sàkk ak def deflu. Damaa defee, damaa njort, damay sikk sàkk. Loolu moom lay leeral. Wa zann, njortu nag maa mooy la nga xam ne rajaxa lëng na, lëng na mooy ëpp, moo ëpp doole min am rey ni ci ñaari mbir. Ñaari mbir yi ñu ngi nii tolloo woon. Léegi nag am na ci benn boo xam ne moo ëpp doole morom jo. Waaw, ci misaal boo nee buñ ñee jant bi fenk na wala fenkul. Waaw, léegi nag waaye jant bi fenk na nga gën a yaakaar. Waaw, moom loolu ñu tuddee zann, mooy njort, ndax fenk gi moo gën a lëng ñàkk gaa fenk. Wala wax mu nag te mooy def lu mar ji wax mooy la ñu lëng waxoo sa nga jàpp bisay ni ci ñaar yi. Waaw, léegi nag ñàkk ngaa fenk, xam nga moom nga moo gën a néew doole, moom la ñu tuddee def deflu. Waaw, moom la ñu tuddee damaa defee. Waaw, lii de laa jort, mooy damaa jort ne jant bi moom fenq na, boobu la ñu tuddee zann, ndax moo lëng ci ñaari mbir yi. Lañ lëng nag la nga xam ne nag moom lañ ëpp doole nag, loolu ñu tuddee wax mu. Waaw, mooy ñàkk ngaa fenq. Waaw, moom la ñu tuddee wax mu te mooy ak def deflu. In kaana bu nekkee amraan ñaari mbir yi xalaa xaddi sawa ci daytalu yemoo, mooy bu fekkee léegi ñoom ñaari mbir yi nag benn ëpp ci sa morom. Waaw, mooy mënoo wax ne amoo loolu, amoo njort lu ëpp doole ci ne jant bi fenq na, amoo njort lu ëpp doole ci ne jant bi fenqul, moom daal yaa ngi ne ci diggante bi rek. Waaw, kooku la ñuy wax sikk sàkka, mooy lëngaloo bi lëngaloo bee. Moo tax fa zalika loolu ashakku mi sikk sàkka mu mel na nga jeng anil hawa walis bànneex. Kon foofu la faslu boobu yem. Ñu ñëw ci taarifu usulul fiqh. Léegi da lay xamle, maanaam dalay jàngal, dalay xamal lan mooy usul. Bu ñëwee usul fiqh mooy lan, comme téere bi ci lim jëm. Waaw, dala koy leeral mooy lan. Waxat atat dikk na al usul usul misla tariqin, mbir mum maanaa di mel ne aw yoon woo xam ne tuusi lu day àggale ilal adillati jëm ca adilla ya, nga xam ne tafsilu day nekk di faram-fàcce, waaye laakin waaye bi ijmaal ànd ak ba bëstal. Waaw, maanaa day mel ne bu ñee usulul fiq mooy yoon wi lay yóbbu ci bërëb yi ñuy tegtaloo pour mën a génne atte yi. Te loolu nag mooy alxuraan, tegtal adilla yi, tegtal yi mooy alxuraan, sunna ak qiyaas ak ijmaa. Waaw, alxuraan, sunna, ijmaa, qiyaas, loolu moom la ñuy tuddee al adilla. Léegi nag yoon wala ci yóbbu, waaw, moom la ñuy tuddee usulul fiq. Bu ko defee moom dalay faram-fàcce li leer, waaye nag léegi ci façon bu tënku daal, maanaam du la ko du ca nekk ci yaatu yaatu gu metti, moo day bi ijmaal. Wa kayfa yu'malu, ak naka la day fi jëfe biha ci moom, maanaam soo demee ba àgg ca jëmi addile ca tegtalee, naka lañ cay jëfe. Waaw, ak yow mi ciy jëfit, wa kayfa kaan, ak naka lay nekke mustadillu aji saa ko tegtalu ba tey. Yow mi ciy tegtalu ci tegtal yi, naka nga war a mel, maanaam yan sart wala yan mbir moo war a nekk ci yow tax ñu nangul la ne la kon mën ngaa tegtaloo ca tegtal yooyu di alxuraan ak sunna ak wala ijma wala jëmmi qiyaas. Kon loolu mooy ci tënk mooy usul fiq, waaw, yoon bi lay yóbbu ci adilla yi, ak boo ci àggee naka nga cay doxe, waaw, naka nga cay liggéeyee, naka nga cay defe sa, waaw, noo cay tegtaloo, ak yow mi fa jëm, yow mi fa yóbbu, naka nga war faa tànq ca tegtal yooyu say axkaam, naka nga war a mel, lan nga war a Lan nga war a am ci ay sàrt ba tax ñu ne mënees na la faa yóbbu. Ok, loolu usul fiq di jàngale, maanaam loolu la daal, loolu mooy usul fiq. Su ko defee nag moom usul fiq nag dafa am ay bunt, moo tax abwaab usul fiq, bunti usul fiq. Walil usuli ñeel na usul, yaa aqi yow sama mbokk, abwaab ay bunt. Uriduha yooyu danaa leen rotal wana fii wala tartaaboo bu leen sikki sàkka. Waaw, dafa am ay bunt yoo xam ne danañ ko wax fii. Wax du na nga lim minal abwaab yi mu bokk ci bunt yi aqsaamal kalaam, xaaji wax, xaaji kalaam ñu ko wax ci kanam. Wal xaas ak xaas, wal am ak am. Wahab Yàlla na ngay may lanaa ñeel nu yow sunu borom, Yàlla ngay may asalaam jàmm mucc. Ba tey wal amra ak amra, waaw, amra mooy digle, danañ ko wax ci kanam, ndigal. Wal naahiya ak naahiya te mooy tere. Ak yow sama mbokk, wal muñ mala ak muñ mal mooy lu ñu bëbësal, ma al mubayyan ànd ak mubayyan, yëpp dañu ko leeral lu ci ne bu agsee ci buntam. Walus na nga weeru bil komala cawee man ñe, yii moom dañ koy àggalee wayu rek. Waaw, kon al amru, an nahyu ak muñmal ak mubayyan. Wa xabaran ak xabar ba tey na nga ko lim mu bokk ci bunt yi, moom it danañ ko leeral, li ñuy tuddee xabarul ahad ca kanam. Yalihi dana sës ko boobu, dana sës ko fi'lun jëf saa'ir bu ay siiw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jëfam daal, loo xam ne jëfoon na ko wala jëf nañ ko ci kanam moom te wax ci dara, yooyu nañ ko leeral moom it ca buntam. Maal mu awwal ànd ak mu awwal mooy li ñu taawil, ak yow sama mbokk, wa zahir ak zahir yëpp nañ ko leeral moom it. Waxaaka saa nekki ni an naasixu naasix wal mansuux, yooyu nañ ko leeral moom it. Sumul qiyaas topp qiyaas, xaalahu wax na ko as suyuxu, suyux nag mooy sëriñ sa. Waaw. Wal xasru ak xasru, xasru mooy lu ñu maanaam lu ñu tere daal, tere ca danañ ko leeral moom it ci ca buntam. Yaa axi sa yow sa mbokk, maxan ijma ànd ak ijma. Wa sifatil mufti ak melaw mufti mooy kii ubbee na mu war a mel moom it, comme ni ma doon wax léegi, doon naa ko leeral ci ginnaaw bilaa ne sax ci loolu ak xëccoo, moom it ci bunt yi la bokk. Min ha bokk na ci bunt yi ba tey, bokk na ci bunt yi, buntu usulul fiq ak yow sama mbokk ibaaxa, ibaaxa mooy ak daganal, moom it dañ ko wax ci kanam. Tartibu adilla bokk na ci ba tey toftale adilla yi, moom it dañ ko wax. Ajib Yàlla ngay tontu, Yàlla ngay wuyu yow sama borom, ayaa xarib yow mi nga xam ne yaay aji jege ji. Loolu ba tey dañ koy àggale wayu rek di ci ñaan. Wa odda na nga lim minha mu bokk ci bunti usuli fiq ba tey baaba mustaftin, buntu aji sàkkoo ki nga xam ne mooy sàkkoo, maanaam ki nga xam daal am na lu ko jaaxal ci fiq wala ci ahkaam yi mu di ca leerlu, moom la sax mustafti. Waaw, loolu it danañ ci leer, xam mufti ak mustafti yëpp nañ ko leeral. Maa xukmi li si ànd ak atteb ki nga xam ne bara raw na fi fil ijtihaad, ci ijtihaad. Waaw, ki nga xam ne mujtahid la. Waaw, dafa am ay atte yoo xam ne nii moo war a daje ci moom ba tax ñu mën a jàpp ne kii mujtahid la, maa sañ naa jële ci jëmmi addila yi ba génn ci ay atte wala yu mel noonu. Daa war a am nu mu war a mel, daa war a am ay atte yoo xam ne daa war a ne ci moom ba tax ñu mën a jàpp ne kii mujtahid la. Loolu lépp ci bunt yi la, moom it danañ ko leeral ci kanam incha allah. Xam naa kon.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.